Man Pape, lépp lu fi nekkoon ci lu bon, gëw ma ne danañ ci soppar ñi lu bari. Maa ngi la koy wax sànq ci jub, jubal, jubbanti bi. Bu ñu demee ba ñu ne un DG dàq nañu ko 3 mois après sa nomination, dàq nañu DG bi, ñu am information yu ñu ci jox, mais information capitale bi ci génn, journal bu ñuy wax Source A, depuis 4 jours génne ko, muy lettre boo xam ne ministre bi daf ko yónnee DG bi, ne ko def nga passation de marché, mais marché yi nga joxe, bu yoboo nga dellu ci ginnaaw te jox ko yeneen ñaari entreprise yii ma la limal. DG bi ñu dàq bind ko lettre, tontu ko moom ministre bi Cheikh Tidiane Dièye, def ampliation premier ministre Ousmane Sonko, def ampliation président, ne ko yow ministre bi, li nga may defloo mooy ma teggi ñi gañe marché bi, teg ci ñaar ñi nga bëgg ma teg leen ci. Su ma ko defee, àndul ak jub te du jubbanti. Moom DG bi ñu dàq ko 4 fan. Information boobu mu ngi wéy ci réew mi te déggu ci benn démenti. Su kaddu yi demee noonu, jub, jubal, jubbanti amul ci réew mi. La fi nekkoon ba tey moo fi nekk. Ku ne xam na ne ci dans les sphères de l'État, fu ci nekk dafa am ay major ñu ñu tuddee ay major, nga baal ma ci kàddu gi, ñoom ñoo ko téye. Bu marché ñëwee, ñoo koy gagné. Bu amee lu ñuy joxe, ñoom la ñu koy jox, parce que tout simplement.